Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ci ndigalul Sëriñ Abo Baraka, xalifa Cheikh Mahamadul Fadal, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, jaar ci Sëriñ Ahmadul Badawiyu mi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu communication ak culture, ci waajtaayu màggalu Kazu Rajab. Sëriñ Alxaaji Buso moom Sëriñ Ousmane Buso moo am mbégte di yëgal mbooleem xarit yi ak soppe yi ak wëllëre yi ak dëkkandoo yi fu ñu mën a nekk, ak mbooleem taalibe bu nag aju ci kër Sëriñ Ousmane Bousso, bis bi nga xam ne njabootu Cheikh Mahamadul Fadal dara jaale nañ ko Sëriñ Ousmane Bousso ci waajtaayu màggalu Kazu Rajab, muy bis bi jëkk di le 2 yemoo ak altine, le 2 mars yemoo ak altine. Bis boobu nga xam ne dañu ko dara jaale Sëriñ Ousmane Bousso ci waajtaayu màggalu Kazu Rajab, di fa amal waxtaanu diine wu yaatu ca këram gi nekk ca Maxarul Asna. Sëñ Alaaj Bousso nag nee na mi ngi ko yëgal képp koo xam ne ab wëllëreem nga, ba ab soppeem nga, ab xaritam nga, ba mbokkam nga, wala ab taalibe, ndax amut lu ëpp Sëriñ Ousmane Bousso, te Sëriñ Ousmane amut lu ëpp Cheikh Mahamadul Fadal. Kon nag bu ñu amee mag lu toll ne waajtaayu màggalu Kazu Rajab, ñu am ci bis dara jaale ko Sëriñ Ousmane Bousso, Sëriñ Alaaji nee na day ànd ak mbégte ak xol bu sedd, waaye di ci séntu bokkam yépp, rawatina Cheikh Sëriñ Abibu Mbàkke ibnu Cheikh Mahamadul Fadal, Sëriñ Amsatu Mbàkke ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke, Sëriñ Maam Cheikh Mbàkke ibnu Cheikh Mahamadul Fadal ak mbooleem njabootu Cheikh Mahamadul Fadal gépp, Sëriñ Sidi Mbàkke ibnu Cheikh Abdoul Khadir Mbàkke, Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbàkke ibnu Cheikh Abdoul Khadir Mbàkke ak mbooleem xarit yi ak soppe yi ak wëlëre yi, rawatina nag ñi nga xam ne moom ñoom benn rek lañ, mu di njabootuk Sëriñ Amdi Yaasin Fall ca Sëriñ Falilu Fall nekk ca bopp ba ak mbooleem rakkam yépp. Sëriñ Alhaji naa ne nee na ku lim doo matal, waaye daal képp koo xam ne yaa ngi ci biir Touba ak li ko wër tey soppeeb Cheikh Mouhamadul Fadal, wala ngay wëlëreew Sëriñ Ousmane Bousso, wala ngay wëlëreew moom, mi ngi la koy yëgal bis boobu, di ñaan altine le 2 mars ñun ñëpp ñu maase daje Maxarul Asna, buñ ginnaaw bu ñu julee tàkkusaan ñu amal fa waxtaanu diine ba julli timis, yeewi mbooloo mi. Ñi ngi ciy séntu ñëpp, di ñaan képp ku ca teew yàlla na Yàlla faj sa aajo ci daraje Cheikh Mahamadul Fadal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.